Xam-xam ci li nga xam ne daal moom mooy daal li muy dimbali askanu Sénégal ci xam-xam bu ko Yàlla jox. Mbokk yi, mi noonu numéro sëñ Modou Assane Mbacké 77 la 624 90 06, beneen bi 677 641 26 78.
Ñu ci dem tëjee Ndeye affaire Ndeye Khady Ndiaye.
Waaw, dinañ jeexal ak affaire Ndeye Khady Ndiaye, mais damay nuyu d'abord mbokk yi ku ci mel ne maman Aminata Thiandoum, waaw, ak ki nga xamante moom mooy Bamba Mar la, ñu ngi koy nuyu bu baax. Sa waa ji Baye Laxaat.
Maa ngi koy ziar.
Dëgg la, ku baax la, kuy topp waxtaan bi.
Ak Saliou Touré.
Moustapha Niang aussi, ku baax kuy topp waxtaanu Feeling Dakar, ak Ba Bas Pierre, je crois loolu la. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko nuyu, di ko jox wàccuwaayam, ak ñëpp ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla vous êtes très nombreux à suivre cette émission bi nga xamante moom mooy émission Diso Ceddo bi. Balaa ma dugg ci jeexale ko sëñ beek li nga xam moom lay daal di liggéeyal askan bi, démb dafa am benn live bu ñu bett, ñu gis ci ñu ci dégg la voix de Ndeye Khady.
Est-ce que duñ mujjee boobu? Nañ dugg ci kiw sëñ ba pare mujj boobu.
Waaw, baax na ba tey, y a pas de problème.
Boobu moom Yaakaar naa ne moom gars yi koy xaar. Voilà.
Ay, mi ngi noonu.
Voilà.
Sëñ Mourasta, sànq def naa benn erreur la ni honorable, mais bon, je crois que Yàlla na ko Yàlla na ko Yàlla ko Yàlla def.
Amiin, erreur.
Loolu kay bu mu doon erreur.
Du erreur, mais léegi sama laaj moo tàmm honorable, macha Allah. Dafa ma gis yow taxawaay honorable député, wax dëgg Yàlla, Yàlla na ko suñu borom def. Mbacke Balla, li ngay jàppale askanu Sénégal, rawatina mbokki patriotes yi ak képp ku ci Yàlla boole rek ci sa liggéey, ci sa xam-xam ci wàllum wér-gu-yaram d'abord.
Waaw, xam nga daaw de saami daa wax lu am solo. Mu ne ci njëlbeeni wax ji. Mu ne man ak Assane Mbacké lim ñu wegee mooy xam na alal yi mën a dugg ci suñuy loxo ni mu toll. Te fexe te war nañ ko gannaaw.
Dëgg la.
Loolu wax dëgg Yàlla. Ñun ñu bari ci ñun damay faral wax ne nit lay tax mu gore faaw rek gor ci dara.
Dëgg la de.
Man nag gor bu gor jeex, jàpp naa ne li ñu naan wiraasa bi nga xam ne nit ki mën na koo am. Même bu ko bàyyee la njabootam muy njariñ mooy xam-xam. Xam-xam nag difficile na trop ci nit ki bu koy wut, waaye njariñ ndekk yoo ginnaaw boo ko amee nga koy xam. Waaye fawqa kulli zi ilmin aliim, waaye Alxuraan nee na tuuti ci xam-xam rek laa leen jox. Te xam-xam boo gis am na bu ko sut. Ñun ci wàllum faj ak ñaan Yàlla ci la ñuy yëngu. Te loolu jàpp naa ne moom ma dimbale nag ba nga xamee ne gars yi yor nañ nguur gi, doonuma ci dara waaye yàqulu ma dara.
Macha Allah.
Ndax yor naa sama liggéey di ko liggéey. Biñ demee it yoratuñ nguur gi. Ba tey loolu yàqulu ma dara. Parce que conviction laa amoon di ci dox. Conviction boobu nag damaa jàpp ne li may yor man war maa dundal. Jàpp naa ne du Ousmane Sonko laa war a forcer na ko force ma ko jox, parce que bu amee rek faaw maa ngi moom danañ réeru. Su ma ko ne faaw nga def ma nangam, du ko man. Te bu ko defut ñu réeroo. Moo tax maanaam nit ku ne nga sukkandiku ci sa bopp moo gën, te loolooy ngor, ndax moom loolu sax la woote na. Loolu nag moom ci la ñu fekk ñun avant ñuy wax ci politique nii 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 nii. Booba Yàlla xam na ne ñun li ñuy yëngu mooy ñaan ran. Ñaan nag man dëgg-dëgg ci ni ma ci liggéeyee, wax naa ko waxati ko. Ci ay points yu may lim la yoo xam ne yenn yi dinaa ko mën a lim parce que dana ca xaj ci émission bi, yenn yi du xaj ci émission bi.
Waaw waaw
Yenn yi yaakaar naa dañ may téléphoné rek. Man maa laaj, ma wax leen ci li may yëngu lépp. Waaye ba ci jiitu rek, damay faral di wax ne man ci listixaar néew na ma jëflante ak nit te du ma ko defal. Waaw, parce que nit ku ne dafa am lu ñuy wax tabiya, am lu ñuy rawxaan, am lu ñuy wax burju, am lu ñuy wax biddiw. Xam nga day dégg Alxuraan naa lan biddiw yi da ko def nga li tax te doo bee sulumaat bari wal baax ngeen di ci tegtaloo ci bu ngeen nekk ci géej gi ak bu ngeen nekk ci yére ji. Waxaat na sax ne wa alaamaatin wa bi najmi hum yahtadun, mandargaal nañ ci biddiw yi ngir ngeen di ci xamee ay mbir yu biire. Man ñaare listixaar li ci gën a bari ci xel mun nu joom laa koy jaar pour di ko def ci biir ci nit. Dinaa def nag la ñuy wax ramlu, mooy seet dañuy def ci suuf. Dinaa def li ñuy wax istixaara. Waaye seet moom ñaare man la ca gën, képp ku ma koy defloo, man mi ci xam expérience am ca xam-xam, nga ne ma seetal bi nga may defal nga defal ma ko. Parce que kenn ku ne sa tabian dafa am la ma listixaar boo xam ne boo ci demee ci nga koy gën a gaaw a gis. Am ko ne rawaxaanam am na listixaar boo xam ne boo ci demee ci nga koy gën a gaaw a gis. Am ko xam ne burjoom maanaam ci ngay gën a gaaw a gis boo demee ci listixaar bi nga suwaa ci surtout bi nga xam ne moom moo méngoog turam. Yent yi ma la wax nag, ñaara nit ñi ñi ma ciy jëflanteel, alhamdulilahi rabbil alamin. Moo xam lu concerné wàllum bëgg a tukki la, ñaara ñi ma ci jëflanteel ñu bëgg visa, loolu dama ci yëngu. Moo tax man damay wax rek di wax ne boo ma wooyee naan ma damaa am yoonu suuf ak wala yoonu gaal, du ma ko nangu. Damaa la kaay ma ñaanal la nga jaar ci avion yi nga dem sa yoon. Loolu dama ci jëflanteel ñu bare bare, macha Allah. Seen aaju mi ngi ciy faju, ñu ngi ciy sant, ñu ngi ciy gërëm. Beneen bi ci des sam, surtout loo xam dafa concerné ki nga xam day tukki, maanaam dina ca réew mi di yëngu te liggéeyam mooy loolu. Xam nga gis nga ko xam ne dañuy tukki te duñ mën a taxawal dara ci suñu réew mi. Lu ci mën a taxawal dara mooy tey boo ne weeru dee dinaa fayu 2 millions, Te yow mënoo tabax kër, mënoo def dara. Loolu ñaare yàqu la. Da ngay dégg alxuraan, lii lépp alxuraan misaal na ko. Wala tubasir tabsiran innal mubasirina kaanu ixwaana sayatin. Sayatin tout le temps ñoom ñooy xabtal nit ñi seen alal di tasaaroo. Même boo ne da ngay dajale sax. Maanaam faaw mu indi la benn malheur boo xam ne sa ca ngay def ay dépenses yoo xam ne doo ko préparé, dina la gàllankoor pour nga taxawal dara day jafe. Ki naan la man dama yaakaar mooy tas yëpp ay sangat laa ci jëfandilanteeg nit ñi, macha Allah, surtout wàllum këyit, wàllum séjour, wàllum ñàkk liggéey, dem ba ca réew ma ne ci situation yu difficile et cetera. Yooyu ñi ma ci jëflante ñëpp, alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi ci sant Yàlla seen borom. Bu dee lu jëm ci wàllum jaaro, dama koy def. Man sama jaaro seerul, sama jaaro seerul, jaayu ma jaaro 300 000, jaayu ma jaaro 500 000. Sama jaaro mën naa wax prix bi moom ñëpp dégg ko. Waaw, jaaro bi moom 110 000 francs donc laa koy jaay, 110 000. Waaw, man doonul jaaro yoo xam ne dama koy defar teg ko nga xam ne ku ñëw tànn dem, déedéet. Maanaam saa yu ñu ci jëflanteel da ngay photo sa baaraam envoyé ma, envoyé ko tëgg mu defar yónnee ma, ma jël sama téere def ci mu kastel ma. Dégg nga, bu dee wàllum ay ndomba ak yooyu moom léegi defaratuma ko ndax gars yi daf leen di réer. Waaw, léegi man ci ay càngaay laa koy def.
Ay càngaay.
Ay càngaay ci laa di léegi defaratuma ndomba. Ba ci wàllum hémorroïde, la même chose. Dama koy faj ci une semaine. Hémorroïde bi gën a difficile, Daouda, dama koy faj ci une semaine. Yi gën a difficile. Hémorroïde dafa nekk ñaar. Am na ko xam ndeysaan ni nga koy xamee rek nii la. Mooy jëmmi nit ki su fekkee ne buy lekk lekkam day yéex a rees. Hémorroïde da koy def. Nit ki aussi bu fekkee ne mën naa lekk ba suur, dem ca wanag ba di ngelawal yàgg fa lool pour mu def dara day jafe. Loolu hémorroïde da koy def. Nit ki itam aussi néew kàttan, hémorroïde da koy def. Walax njaan yi tax nit mën a am njaboot itam, hémorroïde daf koy togg rey ko ba nga xam ne maanaam quantité bi ngay war a am pour mën a am njaboot, hémorroïde da koy blessé. Waaw, loolu man dama koy faj ci une semaine. Maanaam wàllum rab aussi dina empêche nit pour mu am doom. Macha Allah, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu may jëflante ñëpp ci wàllu doom, ñaan gu jafee ngi noonu te Yàlla suturaal na ma ci. Waaw, wallahi wa qur'aanil azim yi Yàlla suturaal, surtout wàllu njaboot, aw ma njaboot wala sama kàttan dafa wàññiku wala sama ngóor dafa des, kooku moom nit am na fi soxna. Wallahi wal qur'aanil azim, 3 at yoo xam ne soxna si ñaan na ko baat ba war a dem, ci bis bi laa ko faj, bis bi laa ko faj.
Man moom kàttan gi moom am na bu ma fekkee benn waay jooj.
Waaw.
Keroog bañ fa demee ànd fa way juróom ci yeneen.
Waaw kay, ci yeneen lañ doon dox sax.
Jékkee ne la mbirum kàttan.
Waaw.
Nga ne ko am ma may la.
Waaw, nag am ma may la.
Booba daje waat ak moom.
Waaw.
Nee na.
Waaw.
Mooy bu am bu xonq ba.
Bu xonq ba, waaw. Ok, am nga dëgg.
Boobu moom sama kanam la.
Booba kay moom.
Beneen bi ci nekk it, koo xam ne man maa ko joxoon sa numéro, nga xam ne ci wàllu seen famille wala nangam bi mu la wooyee. Kim la booleel fii ji la jéem a fontoo, da ngaa jëlaat yëfam kii ko. Ndaw si naan Waaw.
kay dafa maa woo. Dafa maa woo. Ne ma diw naa laa bëgg nga seetal ko.
Waaw.
Ma ne ko yónnee ma temps ma seetal ko. Ma seetal kee ba pare mu bëgg ci boole wax ma ñeneen ak ñeneen. Man xam ne kii ku compliqué la, ma daal di composé yónnee ko xaalisam noppi ci. Ne ko daal te ne ko man moom dama bëgg lu sustu laa bëgg man. Sama liggéey day sustu.
Waaw, ka ko yebal ka nga xam ne maa ko booleeg moom mu woo la moom ki mu doon doxal. Nee na nga dimbale ko ngir Yàlla.
Waaw, ma dimbale ko.
Nee na xam na ne kële moo def li mu def.
Kële def li mu def.
Ma ne ko bi ma ko waxee nag, ma ne ko ah.
Ah, effectivement.
Boole woon la ak moom laa kii boo ci jëlee sa sœur ba mu jaay ko, xaw ma lu mu wax ak moom, loolu mënu ma
Waaw, waxeen bu moo dëgër te seetal naa ko ba pare lu mu bëgg cee dolli yeneen ak yeneen, ma ne ko waat tar na xaalis bi ne ko ay jox man moom kenn du ma déranger. Waaw, ba kër ñëwee nag ma dimbale ko ci jàmm ak salaam, mu gis lépp lu ñu doon jëflante sans problème. Man moom saa noonu laay doxee, kenn du ma déranger. Waaw, sama àdduna mu ñu ma ko gisee ni ma ko xalaatee rek. Waaw, wàllum yaakaar mu tas itam ñaari man ku ma jëflanteel wala nga liggéey jàng ba pare di wut liggéey pour nga am liggéey difficile na trop. Waaw, loolu dama ci ñaan wala yow sa digg ak nit ñi relation yi di naqari te doo xam lan la, loolu rab daf koy def. Parfois da ngay dem ba def nit ñi da nga am xet gooy xeeñ fekk xeeñoo dara. Wallaay day am koo toogal ñaar ñett day daal di jóg wala koo teg nangam ak nangam te fekk benn problème amuloo ko. Waaw, rab moo lay séparé parce que doomu aadama yi nit du am dara loo xam ne ci asamaan si lay jógee wala ci géej wala ci nangam ak lu ne ci loxoy doomu aadama yi lay jaar ñëw ci yow. Nit ñi nag feek mënewuñu ak yow pour sa wërsëg da am day jafe. Rab nag ñaare saa yu la isolé ak nit ñi, isolé la ak wërsëg gi da lay mën a contrôler ba dee ñëw nga dee, doo fi ba dara, doo fi ba kenn itam, doo am lenn itam. Waaw, beneen bi ci des itam mooy lu jëm ci wàllum politique. Damay faral di wax ne ci plateau bi ñoom saa bi laa koy defee, waaye numéro yi moom liggéey la moo ko tax a jóg. Xam nga gis ne saa daf lay woo fekk nit a nga lay woo toog ke ruq ba yónnee la dara ne la seetal ma, nga ne ci ramlu di génn biddiwam di génn tabiam nit wala bëgg lal basangu boo débat politique kee moom toog ke ruq lay saan di la xaar ngir ay problème am. Ah daaw doo ko sàcc. Ah ke toog ci ruq di la xaar nga xam ne mi ngi xaar naan mi ngi tee téléphone am léegi sëñ booma, léegi sëñ booma. Fekk sëñ moom la muy def sax far na ko bàyyi ndax kuy wax waxi politique. Loolu xam nga loolu moom loolu daanaa ko def mais banaa ko.
Daa am temps bi rek.
Dafa am temps bi, waaw, dafa am temps bi, daa am temps bi, daanaa ko def waaye banaa ko.
Dëgg la.
Waaw, nit du la jox alalam toog ci suruq ji la xaar, téye téléphone bi écran bi sa numéro dong lay xaar mu sone, wala nga ne ko woo ma waxtu sàngam, muy xaar ne waxtu wa sàngam mu jot mu lay woo, nga naan ko xaaral tuuti rek, wala sax du la jot ndax keneen kuy woote waxul farata. Yooyu moom moo tax ku may woo di wax politique da nga ma koy jégal, du mën a sori ndax liggéey bi nag bu xasee taxaw dañuy liggéey, liggéey bi moo mën a tax Diomaye mënut ci man dara. Liggéey bee tax Macky Sall mënut ci man dara. Liggéey bee tax ma mën a wéy di ànd ak président Sonko di ko jàppale.
Dëgg la de.
Parce que nag wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp dañoo yore kër, yore njaboot, war nit ñi yaakaaruñ ci lu ne lu bari. Kon faaw ñun ñu respecté li ñuy def. Waaw, ba ñu des sax mooy lu gaa yi nga xam ne ñoo ne Nicaragua, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñi ma ci jëflanteel na ñëpp si woo nañ leen ba accordé leen seen i kayit. Waaw, ñu bare bare bari ñoo xam ne woo nañu ma tey jii, su ma wanoon sama registre bi ak ñi nga xam ne dañ naan photo sax seen i kayit di ma envoyé, mën na leen bu leen ma ko envoyé, loolu ay données personnelles la. Données personnelles bu leen ma ko envoyé, parce que téléphone yi ñun xamuñu la xew. Suñ téléphone yi WhatsApp la ñuy yor, mën nañoo xëy maye ko wala ñu kii ko, say données na ci ab saay saay daal di ko exploité. Données yooyu bu leen ma ko envoyé. Te loolu ay erreur la. Bu ngeen nee ma rek jot naa samay papier, doy na sëkk. Waaw, ay wàllum njaboot ak yooyu yëpp. Bu dee audio moom alhamdulilah. Bu dee seet, ñi may seetal ñëpp, ku ma seetal pare tracé kayit bi, dama koy jël soob ko ci benn këll, mu effacé wu. Moo tax seet naar boo am moo la xas seetal, lu ma la wax jàpp ko moo gën nga dikk di ma ko laajaat, parce que man bëgguma nit ki jox ma ay données muy des ci man. Parce que nit waxtu woon am na lu koy wuutu, am na ku koy wuutu, am na ñu koy wuutu. Looloo tax. Waaw, loolu dama koy éviter bu baax a baax. Waaw, yooyu daal di ci gën a bari ci ma yëngu, wala biir yu metti dama koy faj. Dama koy faral di wax ne loo xam da dox ci sa yaram, dama koy faj. Aussi itam sëy bu naqari boo xam ne maanaam nit ñi, maanaam ñaari way dencante mënuñoo déggante, dama koy faj. Ak njaboot goo xam ne maanaam da nga leen a yilif bañ toll ci yenn âge te mënatoo leen a yilif, ñu ne ci lu leen neex, loolu ci tukkikat yi la gën a bari. Loolu it damay leen di boole ba ngeen mel ni mburoog soow ak ngoro goo xam ne ngoro gu yàqu la. Ndaw si nekk sa xaalis bëgg laa bàyyi, wala góor gi tardel la nga dàq ñu bari ci ñoo doon bëgg mu bëgg laa tardel, loolu it dama wala koy teel ci diir bu gaaw. Bi ci des sax mooy am na wax dinaa ko annoncé saa maa ngi tabax benn daara boo xam ne daara moderne lay doon.
Ok.
Waaw.
Fan?
Fii ci Kër Ndiaye Lo laa koy tabax. Daanaka sori na, ña ngi koy faux plafond ya.
Macha Allah.
Maanaam nag laajuma ci kenn benn dërëm, bëgguma it kenn dimbali ma ci sama liggéey mi ngi koy tabax. Waaye li may wax mooy daara ji amaana balaa yàgg dana ubbi. Su waree ubbi dinaa ñëw Feeling Dakar wax leen ko.
Soobee Yàlla.
Maanaam daara joo xam da ngay fayal, mais fay gi du seer.
Waaw.
Dama koy subventionné ci sama am-am. Yow baaraam bi da ngay jàpp fii, ma jàpp fii.
Te kenn jàppale ci, muy état, muy keneen.
Kenn jàppale wu ma ci. Kenn defu ci dara moom.
Macha Allah.
Lépp sama xaalis laa ko defaree. Te xam naa fi ne nii defagum naa ci lu mat xanaa 83 millions.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw, te alxuraan rek laa ko bëgg a jagleel.
Dëgg la.
Dama bëgg su paree parent bi day jàpp fii, maanaam dañ koy séddoo maag moom. Xale bi bu dikkee day def 50, ma def 50.
Waaw.
Day def 50, ma def 50. Maanaam liy jàngal xale bi, man maa koy yor. Liy entretenir fi xale bi dëkk, man maa koy yor. Parent bi moom dund la may jox, te dund bi sax du joxe lépp. Nga xam ne moom bëccëg 1000 francs lay joxe, noonu laa ko programmé. Xam nga loolu weer wi 30 000 lay doon. Bëccëg 1000 francs wala weer bi 30 000 lay doon.
Waaw.
Man su ma subventionné teg benn 20 000 ci xale bi, ñu am 50 000, man na ñu entretenir xale bi. Waaw, boobu programme bu ma demee ba gën koo man sax, fay dootul am. Waaye noonu lañ koy tàmbali subventionné ko, di ko def ndànk par ndànk ba baa ñu dem mën a dem supprimer fay gi. Ci loolu noonu daal lañ bëgg a doxe ci commencement bi, incha Allah.
Macha Allah.
Waaw.
Yal na ko Yàlla mottali.
Amiin waay, sori na fe, maanaam clôture tabax la, lu xeetu tabax rek pare na. R+3 la. Lu xeetu tabax pare na. Lu xeetoo raax ba pare na. Lu xeetoo plafond ya, yaakaar naa dans une semaine wala 2 semaines dina pare, ñu attaqué carreaux yi léegi tey.
Te da nga koy plafonné nii bu plafonné?
Maanaam nii laa ko def, plafond yi laa ko nii laa ko def kay. Moom kay moom defuma ko corniche ma ko, dama ko plafonné lépp fermé, lépp laa plafonné fermé ko.
Macha Allah.
Waaw, def naa ko lu mat 13 chambres ak sept salles yoo xam daanaka am na ci woon toll nañ sa salle yi. Waaw, doon sa salle yi noonu laa ko def. Léegi yele ko alxuraan, naa ngi koy annoncé jullit yi. Annoncement bi nag jubluwuma ci ñu jël seen alal jox ma ko.
Waaw.
Ma leen koy wax ngir ñu préparer, xam ne nit mi ngi liggéeyal Yàlla ci daara joo xam su paree Subvention bi day am sama côté.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu ñaanal Sëriñ Maxtaar Jenn, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ndeysaan noonu la yore woon daaraam. Day laaj sale ci xale bi tuuti, yow moom mu ñëw mottali ko. Moom man itam noonu laa fas yéene doxe. Laaj xale bi benn 30 000 francs yoo xam ne bëccëg 1000 francs lay doon. Xam nga bëccëg 1000 francs moom dundalul xale.
Déedéet.
Dégg nga, waaye ñu buñ ci doolee suñ 1000 francs encore, xale bi mën na kaa dundee. Mën na kaa dundee. Su ko defee loolu daara lay doon joo xam ne su paree dina set, dana civilisé, dana rafet encore. Moo ko bëgg defal mu rafet, mel ni seen plateau yi, seen kër yi. Loolu laa bëgg.
Incha Allah boo ko inauguré dinañ ci teew.
Waaw kay.
Ci inauguration bi.
Ma ne kon mi ngi noonu ko.
Def ci la communication. Am na suñu benn sa benn soppe, moom mi ngi dëkk Mbour, day nëbbu turam nag, nee na bëgg nga ñaanal ko daal ci digganteem ak ki mu nekkal.
Waaw, nee ko na ma woo. Nee ko numéro yaa ngi nii.
Dala woo, dala woo.
Nekk numéro yaa ngi noonu na ma woo.
Les numéros sont en bas de l'écran. Su ko defee yéen ñi nga xamante ni sàkku ngeen waxtaan ak sëñ bi ci wàllum xam-xam, wàllu seet, ah wàllum li nga xam daal mooy xam sa destinée incha Allah, ak fagaru ak faju, wàllum hémorroïde, ah wàllum biir bi metti yi nga xamante ni sama classe gi amaguñ soxna aussi, wàllum célibataire, ñu ñaanal ñu rek sëñ bi tamit, sëñ Modou Asta Mbacké, mu ñaanal baax a baax a baax soxna yi amul jëkkër tamit, Yàlla dafa leen jàmm ak salaam. En tout cas boo leen ci wootee ki numéro yi 624 la 90 06 ak beneen bi nekk 77 641 26 78, moom mooy numéro yooyu affiché wu ci écran bi. Ngeen woo ci, mais nag woote ji wax seen soxla la, mais nag ko woote laal ba rek bu waxtaanee ci politique. Non, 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 on parle seulement ci li nga xamante ni moom mooy wàllum politique. Acca, balaa ma jeexal ak Mbacke, l'instant boobu Salof live bi ñu gis démb ci.